Bokk na ci duma bala maa sori génn foofu, ndax fi ma bëgg ñu dugaat moom doo bëgg ñu wax ci actualité gi itam tuuti, ndax li yëpp na actualité la. Waaye dafa doon loo xam ne dama ko déglu tey. Jigéen boo xam ne mbindum jigéen la yor. Waaye amul aw raw yi ci kanam, maanaam ween amu ko. Te bi mu juddoo ba léegi mës a gis baax. Du gis baax. Ndax loolu feebar la, wala rab la, wala mbindum Yàlla rek wala.
Mbinduk sunu borom la.
Ok.
Mbinduk Yàlla la. Moom Yàlla nag moo xam lum ca soob. Mbindum Yàlla la. Ndax na mu ko binde daanu sax mën a jéem a créer leneen, waaye boo seetloo te bàyyi xel, bu ndee créer leneen ndaw si day gën a feebar, baa day gën a yëg fitna. Mu mel ni la mu doon amas néew ak na mu meloon te nan ko bindee moo tane woon ci moom sax ni mu mel. Loolu mbindum sunu borom.
Ok.
Moo tax ku mu dal ñu ngi lay massawu coono ci ndogalu Yàlla. Waaye gën na.
Alhamdulillah.
Ndax bu xoolee loolee kese, xool ki mënul raam, mënul gis, mënul taxaw, day xam ni mbinduk sunu borom la. Loolu mbinduk sunu borom.
Macha Allah.
Man de loolu laa ci xam man Moustapha.
Barkalla. Amati na solo, mënta ñàkk, dafa dëkk suñu xel te tey dañ koo yendoo xalaat di ci waxtaan. Donc bokkoon na ci loo xam ne mëntoon na ñàkk ñu laaj ci ba xam ne bokk na ci ki nga xamante ni mooy sunu nawle journaliste boobu. Doon koo xam ne macha Allah liggéeyam daf ko maîtriser. Ndax maîtrise bi mu ci am mooy da koo bëgg. Fullaal ko, faydaal ko. Ba du ca xaar kenn. Jaar ci ay site internet yu baree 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 bare. Am ci bosu boppam. Ba xëy télé jël ko teg ko muy liggéey di def émission bu mucc ay bu sénégalais yépp di suivre. Mu mel ni lañ doon mujj a waxtaane ci suñ jotaay yi weesu ci wàllu tuumaalante beeg waxante yu bon yi ci réseaux sociaux yi. Ñu yëkkati ay tuuma teg ci kawam. Ñi ko def nag, man damaa jàpp ne liñ ci jublu mooy tuuma yàqale ko, yàqal ko lañ bëgg. Waaye damaa jàpp ni ñu ngi koy defaral ci wet. Ma bëggoon nga wax ñu ci sa gis-gis ak ban xalaat lañ ci war a demee.
Bu doon sax lan koy tuumaal dëgg la, jekkul rafetut. Bu dul dëgg, jekkul rafetut. Seetaa la. Lenn daal xam naa ko ci réew mii nu ne. Xaaral sa bos, ma xaar sama bos.
Te xam ne dina ñëw.
Samba it xaar bosam.
Kon nag nanu ko xaar.
Nan ko xaar. Ndax xam nga lu tax am na ñu ni tuumaal de, waaye danoo jotul rajo yi te bëggunu feeñ ci télé yi.
Wallaay wax nga dëgg, wallaay wax nga dëgg, waaw waaw wallaay.
Am na ñu ni tuumaal, ñun ñii dañ ñuy tuumaal, waaye ñu ngi koy def, waaye ku leen joxoon micro daanu wax ba nga xam ni ah non, bu ci wej dalee nu dee.
Wér na.
Xam nga lu ma koy dénk? Mu jël lépp delloo Yàlla te tegal ca ni ko Yàlla na naqadi Yàlla. Ñaan googu gën a rëy ci ñaan.
Yàlla naqadi Yàlla.
Waaw, Yàlla na naqadi Yàlla. Xam nga Yàlla lu ko naqadi dana ko wutal saafara.
Loolu moom beneen affaire la moom.
Gis nga nit balaa nga koy yàq dangay xool lan la yàqul ak lan la mas a yàq, fexe ba loola defaru. Bu dee nit kooku mas na émission ci kër defar benn sëy, jekkul, yellul, jaaduwul ni koy fayee loolu. Bu dee mas na émission fexe ba sauver nit koo xam ni sax mi ngi doon ci fitna baa daan def lu ko neex, muy roy ci moom ba defatul loolu ba mel ni moom, wallahi loolu du cëram. Loolu wax la. Wax ji gën a rëy mooy wax Yàlla. Yàlla nee na wàcceewu ma leen fi mukk pour ngeen ni weerante. Waaye léeg-léeg ma teg ci ni ki ko indil jooju waroon nag ci teg ci sax ni Yàlla ne wàcceewu ma leen fi sax pour ngeen ni werante. Bu leen weerante, bu leen werante.
Waaw, dégg wax jam na solo.
Sëriñ bi yaf rafetul ci kuy dagaan baatu askan wi, kuy dalal xel yi. Wallahi rafetul sax ki toogul ci média, ndax rafetul ci kenn.
Surtout.
Waaye nag nee naa la wallahi fii dangay am sax boroom kër, nu dégg ni nu may nan la boroom kër, nit di jéem a créer ngir waxal la Lu mën a tas sa sëy ci fi nga toog.
Wallaahi.
Waaye li problème mooy coow li, wax ji fan lay jóge? Xarit boo ma sa xaritoo lay doon. Baa mbokk mu la yéenewul li nga nekke. Baa ki nga xam ni fi nga toog la nga fay def nekkoon na fa te defu ko. Baa manu ko. Mu ni non, duma bàyyi mu sedd. Baa góor goo xam ni danga Yàlla da leen boole loon te sëyu leen. Te Yàlla mayu ko xolu muñ. Waaw, am na ñoo xam ni nag léeg-léeg Ex yi ñooy x yi.
Jalousie.
Nanu bàyyi xel loolu nag.
Laa ilaaha illallaah. Ex yi.
Waaw, léeg-léeg ex yi ñooy x yi. Xam nga dégg nga wax jëm déet.
C'est pas possible. Ak a leer.
Waaw.
Man ko ak a leer.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw. Ñoo yor mbir mi. Waaye day mel ni du ñoom. Léeg-léeg sax ñoo lay massawu. Te fekkati yoo ñoom la, ndax ñoo lay jaay. Moo tax koy mën a nekkal, Yàlla na nga xam fa ngay yem ak moom ak la ngay dund ak moom. Waaye day bu doon gor la, dana xool la nga ko xamal te nëbbal ko ko, ak la nga ko xësal te nëbbal ko ko, waaye la nga ko déggal sax te nëbbal ko ko. Moo tax mani la du cër buñ ko defee imaam, du cër bu nu ko defee doomi aadama, du cër jaam sax di xaddi suturay moroomi jaamam, rawatina ngay teg ci deru gor loo xam ni seenas gor àttanu ko. Waaye nee naa la baadoo la rekk, baadoo la rekk nag, baadoo la. Bul yaakaar ni ñi koy def gor la de. Gor du xaste, gor du weeraate, gor du war, gor du wuruj. Kon ñi koy def du nu gor, ba pare sax du nuy nit. Boroom xol bu feebaray def yooyu.
Waka.
Waaye na muñ te ñaan Yàlla ni Yàlla na Xadi Yàlla.
Waaw.
Dana ci am lu leer incha allahu.
Yàlla na naqadi Yàlla. Macha allah.
Ñaaw na torop.
Doy na waar. En tout cas on est de tout cœur avec elle. Donc macha allah, ndax liggéey bu mucc ayib lay liggéey te àdduna yëpp seede nañ ko. Mais man nee naa fi mu ne daanaka yéene moom néeg la rek bu doon ma cay fanaan. Lii ñu ko def nii, di ko ci bëgg ko yàqal. Dama jàq ñi ngi yokk crédibilité.
Dañu koy yokk sax nag bu baax sax.
Dañ koy yokk, voilà, parce que voilà, ñoom ñi wax ñëpp ñi ngi ko féete ginnaaw. Kon mënta ñàkk sax ñu gis tànkam yu dëng bu leen neexee, waaye daal macha allah ñun dañuy jàpp ni moom am ni ab yokkute la ci moom, macha allah rabbi.
Waaw.
Bokk na ci lan mooy waral nit jékki-jékki rek gedd këram dem fa ku kon rey lay daal di yemale. Lan moo mën a sabab lu mel noonu?
Def def gunu tudde naawtal, léeg-léeg ci xabtal naawtal ndi ca juddoo, def def bu piir sax. Léeg-léeg nga yor ay soxna, kenn ki détourné la. Léeg-léeg nga dëkk ci kër, nit bëgg dund loo xam ni comme manu la rey, bu sañoon da ngay génn kër gi. Waaw. Léeg-léeg nit ngeen bokk mu ne jarul nuy séddoo ndax ñoo bokk ndey ak baay. Ndekete yoo dalay nax. Gis nga bu ngeen d'accordee ba pare. Du ñépp nag, ndax am na ñu juboo. Ñi juboowu la tax ni wax. Gis nga bu ngeen d'accordee ba pare. Te gis nga seextaala na nit ñi di def ndànk ci waxi sunu borom. Yàlla bu nee séddoo leen, séddoo leen. Amul ñoo bokk nanu ko ba. Waxi Yàlla du dellu gannaaw.
Déedéet.
Gis nga bu ngeen d'accordee, day wëlbatiku dem ci sëriñ. Na génn, na tëdd feebar ba dootul tal sax mu tëdd. Ba kenn du ni dama koy seet si. Baa na dem ca xaja-xaj. Mi ngi dal boroomi kër yu bari. Ñu ngi ciy liggéey ay nit. Am na ñoo xam ne suma radannaaw asfala saafiliina ji ñu ngi ciy saaf ay nit. Moo tax ay waay lu waay di xeeb. Mas naa gis genn xaatim koo xam ne man de ñoo ngi ma juutal ca kaw. Ay waay bu ma xaatim doon rey. Billaahi billaahi lazi laa ilaha illa huwa.
Juutal ca kaw de nga wax.
Ca kaw. Juutal ma ca kaw. Ah, xamunu.
Man bu ma loolu doon rey, billaahi duma toog fii ba heure bi. Barke yenent bi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Wallaahi wa Rabbul kaaba.
Ndeysaan.
Waaw, juutal laa la wax de. Ca kaw. Waaw, loolu waaw. Maa ko dund.
Waaw. Loolu de gën a leer lépp. Maa ko dund.
Maa ko dund.
Waaw waaw.
Waaw, juutal laa la wax. Bind ci lii ma la wax nag suma radadnaahu asfala saafiliina. Bind wu doy waar. Ma xool ko xam ni lii bindu làkkat la, waaye ki ko def lu du làkkat. Waaye jàmm amul de.
Ah déet, loolu kay fi ne nag moom bu pexe amee jàmm du ci mën am.
Jàmm amul de. Moo tax nag sëriñ bi, xanaa xamoo liggéey buñ la def yow nga gis ko, loo sant Yàlla xeeb ko.